Waaw, ginnaaw kon feebar yooyu ñooy maladie à déclaration obligatoire, bu ñu ñëwee léegi ci kaawu Covid 19 bi. Covid 19 bi mooy maladie coronavirus. Léegi nag feebar moom bu amee buy toog a génn, OMS dafay réunir. OMS dafa am ay commission ci biir, ay kuréel yoo xam ne ñooy toog réunir pour jox ko tur. Léegi nag coronavirus bii dañoo jël ko bi muy corona, vi bi muy virus, 19 bi mooy année 2019 la génn. Moo tax ngeen dégg ñu ne Covid 19. Mais ñoom su ñuy wax dañuy wax en anglais, dañuy wax corona virus disaster. Disaster mooy catastrophe, loolu mooy dee bi. Ko bi, C bi, CO bi mu ngi jóge ci corona. Corona mooy bu ngeen xoolee bu ñuy wone virus bi day mel ne dafa am ay béjjën, ñu ne dafa am ay couronne. Virus parce que virus la, disaster parce que désastre la. Désastre en quelque sorte mooy catastrophe la ci àdduna bi, day andi jéeya. Ensuite 19 mooy 2019 la feeñ. Donc loolu mooy Covid 19 suñ koy tas pour mu leer ci bopp nit ñi. Donc fi mu commencé mooy feebar la boo xam ne d'abord entre zoonose la. Zoonose mooy feebar boo xam ne day dal entre mala yi, foofu la njëkkee. Après nag doog a dugg ci nit ki. Bi mu duggee ci nit ki nag mu nekk transmission entre nit. Maintenant feebar bi nag li koy gën a tax mu gën a am doole mooy environnement bi. Environnement bi d'abord Chine, surpopulation moo fa am. Donc li koy gën a favoriser, li ñuy wax tay fa liy favoriser pour feebar bi gën a mun am doole, condition environnement yi ci la bokk. Dëkk yoo xam ne ngelaw dafa am, bu ma sëkkatee mu war a def 1 mètre, sëkkat boobu muy sëkkat muy génnee tisli mu war a def 1 mètre, boo defee 2 mètres, bu fekkee ngelaw bi dafa bari, bu ma defee 2 mètres mun na la laal. Kon da ngay gis ni plus muy am ngelaw, plus boo sëkkatee wala kayit bu naaw dina def sori. Kon tamit bu ma sëkkatee li may génnee day lor yooyu day gën a sori. Kon ngelaw bokk na ci. Humidité, humidité mooy buñ koy wax mooy guus, ñàkk set, yooyu yëpp daf ci bokk ci yi nga xam daf koy favoriser, ak température bi humide, yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne day favoriser germe bi mën a dem. Moo tax ngay dégg ñu naan soo laalee buntu mën na fa des, soo laalee weñ mën na fa des, su nekkee ci mouchoir comme nii nga sëqat mu nekk ci dara lu tooy, mouchoir boo xam ne dafa kii taw fóotoo ko pare nga teg ko fenn, mun na fa dund, parce que foofu humidité mu ngi foofu, milieu la boo xam ne moom mun na fa continuer di fa dund. Bi ci des aussi mooy ñi nga xam ne ñoo koy faj, bu ñu laalee ñi nga xam ne mooy sécrétion yi ak yooyu yëpp, te loolu bu ñu ko laalee ba pare dañ ko war a nettoyer. Bu ñu ko deful rek daf fay nekk. Nit ki lu mu jëfandikoo, mu lekk ci benn kopp wala mu kii dara, mën na ci nekk. Moo tax ngeen di dégg ñu naan nit ki buy sëkkat na sëkkat ci coude bi. Li tax ñu ne ci coude bi, parce que ñun seet nañ doomu aadama li ci bëri mooy nit munoo toog presque nii ay 20 minutes te doo laal sa kanam. C'est rare nit toog nii 20 kanam te laalul kanam, 20 minutes te, je m'excuse, 20 minutes te laalul kanamam. Nit bu toogee nii rek quelques minutes rek da ngay gis mu laal kanam gi, soit mu laal bakken bi du ko tey, wala mu laal gémmiñ gi, wala mu laal bët yi, wala mu laal, en tout cas il faut mu laal, parce que nit moo bëgg lu rafet, nit moo bëgg loolu. Bi ci des aussi ñu gis ni doomu jàngoro ji fi mu gën a amee doole aussi mooy ci ñi nga xam ne dañoo mag, mag ñi, ñi nga xam ne aussi dañuy tux, ñi nga xam ne aussi seen yaram dafa dañuy dund ak yenn feebar yi ñuy wax les maladies chroniques wala nutritionnelles, lu mel ni diabète, lu mel ni asthme, lu mel ni yenn maladies respiratoires yi nit ki di ko dund ak moom, ay bronchite, wala nit ki am yenn feebar maladie cardiaque yi et cetera. Donc yenn pathologie bu ko nit ñi amee, da ngay gis nit kooku dafay nekk nit boo xam ne aussi dafay gën a exposé, te là aussi dafay gën a dimbali doomu jàngoro ci. Waaw, bi ci des aussi mooy doomu jàngoro comme yeneen doomu jàngoro yëpp, bu nekkee ci milieu boo xam ne daf ko favorable rek, reproduction am day gaaw. Te virus mooy lan? Virus fan mooy différence am ak microbe? Virus pour mu dund day ñëw ci cellule boo xam ne mu ngi dund, mu contrôler ko ba pare demander cellule bi mu démultiplier wu. Loolu moo tax virus wuute ak microbe. Virus day dem fexe ba contrôler benn cellule ba mel ni cellule bi contrôler ko, bu ko contrôler ba pare nag demander cellule bi mu démultiplier wu. Là cellule bi di démultiplier wu, mais li muy démultiplier wu yëpp pour moom la, li muy produire. Comme nit ki rek ma ñëw ne la léegi fexeel ngay créer di créer, léegi yow li ngay créer yëpp nga yaakaar ni yow sa bopp ngay créer, fekk li ngay créer man ngay créer, ay sama fas sama kii ngay créer. Donc loolu aussi c'est important ñu xam ko. May résumé lii daal mooy li nga xam ni Mooy première partie bi nga xam ne moom laa waxoon, dañuy ñëw rapidement ci feebar bi pour fàttali ko nit ñi. Def naa ni xam ngeen ko sax, parce que ñu ci bëri formé nañ leen, information bi jàll na partout, chaque jour ñu dégg nit ñi wax ci télé yi ak rajo yi, chaque jour ñu gis image yi génn. Mais daal fàttali la woon pour ñi nga xam ne ñu gën ci jàppaat encore. Mën nañ du ñàkk nag lu ma fàtte, mun ngeen ci dellu si, ngeen gën ma ko fàttali, parce que def naa ni comme ni ma ko waxee, ñun ñëpp a xam. Ngeen andi information yoo xam ne sax mën na compléter, mën na gën a dooleel sax man li ma fi wax. Kon def naa ni loolu mooy rappel sur le Covid.